Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi ila billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di nuyu mbooleem mbokki internet yi, di nuyu waa Asbab TV, di suñ seen YouTube bi nga xam ne génnu diine ji ak daara ji ak dëkk bi ak duniyaa bi. Ñu ci am ak yéen émission yu am solo, lépp génnu diine daal, te diine ji mënut a ñàkk ci société bi, société bi it mënut a ñàkk diine ji. Kon ñu ñëw ak yéen tey ci seen émission Makaarimal Axlaax, ci jikko jun naan muñ. Makaarimal Axlaax mooy tedda ngay jikko. Keroog ñëwoon nañu ak yéen ci altine bale passé, seen thème bi naan doylu, muy lu am solo. Di jaajëfal ñëpp ñi ci àndoon ak ñun. Tey ñëw ak yéen ci yéen ak ci muñ. Muñ dafa nekk, mbokk yi, lu am solo, te xam na kenn ku nekk rek war na la ngay saxoo muñ, rawatina ñun ñi di ay jullit. Muñ ci mbokk gi, muñ ci dogalub Yàlla. Lu suñ borom dogal rek mu neex la, te ngay saxoo muñ, ndax suñ borom la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xaymaa, te nattu bu ñëwee foog nga muñ. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. Nattub jullit day yokku ay maqaama mbaa muy sippi ñaawteef bi sub xiyaama. Te lu lépp liñ ci man lépp rek mooy muñ rek. Te suñ borom moo ne inna Allaha maa sabirin, Yàlla daa la ngi ànd ak way muñ yi. Yàlla suñ borom moomee nag moo santaane muñ, mu war ci ku nekk comme ni farata waree ci yow. Ndax àdduna nattu yu neen la, waxuma la nattu yi nga xam ne day jaar ci doomu aadama jëm si ci yow. Léeg-léeg nga dëkk ci ab koñ, mbokk yi, dëkk ak dëkkandoo yu doy waar. Gis nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dëkkoon naa koo xam ne heure bu xëyee daan jël am mbalit wala am ndox rek di ko tuur ci buntu kër yonent bi. Waaye bi mu demee ba yonent bi gisatut ndox moomu salte boobu, dafa dem seeti ko, ndax dafa gëj a gis waa ji lool. Mu dem seeti ko ba kooko noonu la jaaree sax ngir rafet gi yonent bi rafetal ba dem seeti ko, noonu la jaaree noonu dugg ci lislaam. Kon mbokk yi, loolu muñe ko ko may. Mag ñi nee na olof wala olof njaay nee na ku muñ muuñ. Mbokk yi, muñ day am lu am solo. Mag ñi war nañ koo soxoo, ndaw ñi soxoo ko, jigéen ñi soxoo ko. Booy dugg ci néegu sëy sax, liñ lay gën a soññee bokk na ci nga muñ. Boo amee bànneex nga bànneexoo ko sa jëkkër ak say mbokk. Boo amee naqar nga muñ ko, ndax kat ku muñ muuñ. Kon mu mel ni kon daal muñ daal farata la ci bépp jullit. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, jamono ji ku muñut ku ne lu bari dina yàqu ci sa dund, ndax saa su nekk rek muy ci oto yi, ci bërëbu liggéeyukaay yi ak ci bépp gox rek, ak foo mën a nekk loo yëngatu rek, léeg-léeg nga nekk faa koo xam ne boo muñul rek mu yàqal la. Léeg-léeg nit ngeen di bokk fu ngeen di liggéeyee, mu lay provoqué, di la jéem a yàqal, boo muñul rek ndeysaan da nga dem ba yàqule foofa. Léeg-léeg ñuy tuddee ay bon, ñuy ay mindaan, ñuy liggéey ci kër, ñu leen di santaas, di leen maltraité, waaye lépp rek ngir bëgg am lu ñëbbu seen kër, ngir bañ a ñaan kenn, ngir bañ a leb dara, ngir bëgg faj seeni soxla. Moo tax ñu daan seen doole di soxoo muñ. Kon mbokk yi, nañ gën a defaraat jikko yi te di ci boole muñ. Muñ nag mooy da ngay muñ ca njëlbéen ga, maanaam muñ bi la suñu borom tegee nattu nga muñ, waaye bul bëy ba ñàkk a pexe rek doog a muñ. Jàmbat fu nekk, mbokk yi, aji muñ du jàmbat. Boo ko see muñ rek muñal, waaye bul jàmbat, bul amuk jaaxle. Yàlla moo la ko teg, nangul loolu. Kon lii leen doon andil ci darsu tay bi, muy muñ.
Yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp. Lu ci néew lu ne suñu ñàkk xam-xam la, lu ci mat lu ne ñu ngi koy santee suñu borom tabaraka wa taala. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan nag ñëpp abonné ci suñu chaîne YouTube boobu muy Asbab TV, ak ñi ngi sàkku ñëpp it ñu dugg ci groupe WhatsApp yi di daaray sàkku xam-xam. Xam naa ne kon dinañ joxe numéro yi incha allah beneen yoon. Ñu ngi ñaanal ñëpp. In uridu ila islah mastadatu ma tawfiqi ila billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.